Ñu woo waa kuréel Xidmatul Xadim ngir ñoom it ñu ñëw jël seenub sargal. Di wooy Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Assa mu ñëw joxal leen seenub sargal. Kuréelu Xidmatul Xadim mooy kuréel bi nga xam ne ñooy taxaw lépp lu jëm ci wàllu setal jumaay Tuuba. Ñi nga xam ne ñoo leen fi teewal ñu ñëw, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Assa moo leen di jox seenub sargal. Na ñëw. Sargal bi nga xam ne moom la ñuy sargal kuréelu Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñooy taxaw lépp lu jëm ci wàllu setal barab bii di jumaay Touba, Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom soxna Maam Assa moo leen di jox neexal yi.
28 bale ak 10 pelle.
Bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ leen jox ngir barkeloo ci liggéey bi, 20 rado ak 8.
Bale ak 10 pelle.
Di jumtukaay yi nga xam ne ñoom moom la ñuy liggéeyee ci barab bi ngir mu gën a mucc ayib. Sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy taxawee ci jumaa ji, te mu mel ne dañ koo wuutal mboolem murid yi. Mu ngi noonu, loolu mooy bayit yi nga xam ne moom lañ leen neexale ngir bokk ci bayit bi nga xam ne sëriñ bi da ko bind jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Kon nañuy woy la jotaay bi rek, day mel ne